Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Xam naa sax baat bi mën naa suufe tuuti ndax diirub 2 ba 3 fan ci ginnaaw, Yàlla dafa dogal yaram wi xaw a sutante tuuti. Waaye sutante sutante mënula tee ñu waslu àq ci réew mi fi mu toll, ndax bu ñu jàppee ni li fiy xew, bu ñu toogee di seetaan, mën naa mujj fu neexul kenn. Bu ñu bokk ca xamoon nañ ko, yëgoon nañ ko, waaye nañ bokk ca waxoon nañ ca wala taxawe woon nañ ca lañ ca war a taxawe. Suñuy kàddoog yéen mi ngi tàmbalee ci ku ñuy wax Bugaar. Def naa nag Juuf la sant, sama mbokkum soxna la. Miin ngeen ko ci wàllu politique, muy faral di génn di wax ay wax yoo xam ni li mu wone mooy dafa ànd ak Bassirou Diomaye, dafa contre Sonko. Loolu la ay waxam wone. Xawma nag ndax Diomaye moom yëg na taxawaayu Bugaar wala yëgu ko, waaye li ma wóor moom mooy Bugaar moom du ko baax ci wetu Jomaay, ndax moom mooy pyromane bi. Foo ko fekk mi ngi taal safara di xambu ay ci diggante Jomaay ak Sonko. Ku mel noonu nag, ku mu nekk ci sa wet te mel na ku lay defaral, soo ko yëgee boo ko yëgul mi ngi lay yàqal. Moom ak ñi mel na moom féete ci wetu Sonko ak ñi mel na moom féete ci wetu Jomaay, lu indi ay wi fii mu àgg rek ñoo ko fa yóbbu. Li ma remarqué nag ci 2 fan yi bi nga xamee ne président de la République génn na wax ay wax, benn baat génn na ca muy saa fitna. Li nga xam daal moom la ma ci sama lislaam may, ma jàpp ne kuy jullit ku ne loolu la ci sa lislaam war a may. Sénégal nag moom wax fi nit ñi ay waxi lislaam ak waxi téere ak waxi aaya ak waxi xadis dafa mel na xawatu koo jar, ndax li Yàlla santaane ak li yonent bi jàngale, kooku dafa mel ne nit ñi yittee latu leen. Man nag li ma ci sama diine may mooy moom moo wax ay waxam, wax ji moom la engagé. Inna baada zanni ismun. Duma ci dem di xuus bay jël baatub saa fitna boobu di ko askanele kenn, duma ko askanele kenn, ndax nag ci cadre bii nga xam ni fi la ñu toll ci wàllu politique ak ci réew mi ni mu ni jaxasoo gi amee, da dul jaadu ñuy seet loo xam ne day jéem a day yokk pétrole ci safara wi tàkk diggante Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Kon lépp luñ ci war a wax lu ciy rafet, lépp luñ ci war a wax luy rafet, dàkk ànd naa ci man. Lépp luñ ci wax luy defar ànd naa ci, waaye lu ci xajamal la yokk, ndax loolu musibam réew mi la. Kon contre Diomaye nag wala contre Ousmane Sonko ba tax ngay wax ay wax yu mel nii di ko sosal, ndax sos wi weesuwul tudde ko tur woowu nga xam ni moom moo génn ci gémmiñu Jomaay. Ndax man ak yéen ak ku mu mën a doon ci àddina, mënuloo jël sa loxo bi teg ko ci kaw Alquranul Karim waat ni kàddu googu kii ko moom, moom ndeyi mbill ji rek Moo ko mën a wax wala ku mu wax ne lii laa ci jublu, waaye kenn mënul wax baatu saa fitna boobu kan moo tax. Ay la yëwën, ay la yëwën, ay la yëwën. Man looloo ci sama position. Suñu ñaareelu tomb mooy Cheikh Niass, doomu Ahmed Khalifa Niass, doomu Sidi Lamine Niass rahmatullah alayhi. Ñu wax ne bind na lettre président de la République. Lettre ba la ko sabab mooy lu ko naqari. Waxi Walfadjri de moom, su ma sañoon duma ci sax wax lu bari, comme ni ma ko daan waxee ci jamonoy Sidi Lamine. Bokk am na position yu bare yu ñu bokkulewul woon maag moom, waaye ku ko honoré woon laa, ku ko respecté woon laa, parce que xam naa ni nag ay conviction moom jaraloon na ko dara. Ba mu fa jógee itam nag, bàyyi na fa njaboot goo xam ne gii tàmbalee ci Moustapha Diop mi nga xam ni moom yamul ci nekk sama doom, sama xarit la, ndax koy dem leen teel di dikkalanteel, kooku mën nga ko tudde sa xarit. Ñu bokk dëkk bi ñu yeewoo muy Louga, mu sol dàllam ba ñëw ba ci sama kër, loolu honneur la, respect la. Kon kooku su ma sañoon lu ko laal de près ou de loin dama cay teey, comme ni may teeyee nag ci Sénégalais yépp nag, ndax xorma moom ñépp laa ko ëmbal, waaye rawatina nag ñi nga xam damaa am ak ñoom relation ouverte. Waaye li nga xam ne moom la ñu wax ne moom la Cheikh Niass def, bind lettre président de la République ci li mu wax ne dañ ko invité wul ca bërëb ba ba ñuy def ba président di def partem. Dama jàpp ne Cheikh Niass dafa fëgg ci bunt bu mu warul woon a fëgg, ndax président de la République, defe naa ne bi ngay soog a bind, bi nga bindee lettre bi wala bi nga waxee ci kaw lay soog a yëg ni Walfadjri teewul. Kon moom yëgalu ko yaramam. La ñuy lijjanti ngir lettre d'accréditation yi nga xam ne ñoom ñooy tax nga mën a teew si ci bërëb bi, du président moo koy joxe, du premier ministre moo koy joxe, du ministre de l'Intérieur moo koy joxe. Yaakaar naa ne wàcc na ci niveau bu suufee, su ma juumul li ma dégg. Socé Ndiaye, xawma ban poste sax lay occupé ci gouvernement bi wala ci administration ba ñu jox ko ko. Loolaat lu jara lijjanti la. Moom la ñu jox lettre accréditation yi, moo ko wax nag ci gémmiñam moom Socé. La tax ñu jox ko ko it nag jar naa lijjanti moom. Kon lettre boobu nga bind ko di ca ñaxtu, mënoon nga ko bind ka nga xam ni kii ay la yëwén moom la nga jàpp ne moom moo la xañ sa teewaay foofa. Te it lii nga xam moom la ci Socé expliqué, ànd ak nag ku nekk ma jàppal la réserve ci say wax. Nee na jox nañ leen lettre, woo nañ leen wala yónnee nañ leen ndaw, loolu la wax. Kon foofu ñiy dégg ak ñiy nattale ñooy xam ñoom lu ca dal seen xel wala luñ ca mën a gëm. Li wóor daal mooy defaat nga cinéma rek kon, ndax nag procédure ak protocole lu jar di sàmm la. Waxoon nga fi tam ne dagg nga sa carte d'identité, renoncé ci sa nationalité. Waxoon nga it ne da nga jaay télé bi kon nga dem wala boog groupe bi. Loolu lépp xëy na amul, bien sûr duma ci sax taxaw ndax loolu yow a. Li wér te wóor daal mooy boo yoree benn rajo wala télévision wala nga ne groupe de presse, am nu fa nit ña di taxawee, ku ca gisul sa bopp soo moytuwul day jàmmarloog yow. Lii may wax nag, Ousmane Sonko moo ciy joxe firnde. Jox na ndigal njabootam ne leen bu leen demati sax ci plateau yooyu di waaye Sud FM ak TFM ak RFM. Loolu moom ñëpp dégg nañ ko ouvertement, gémmiñam la génne. Kon ma jàpp ne position boobu ci Sonko am ci TFM, Moom la ñooñ Jomaay am ci Walfadjri, parce que Walfadjri itam yéen a ngi dégg ay kàddu yu ñu fay yëkkati di ko jëmale Jomaay, yéen a ngi koy dégg. Kon ñooñaat bu ñu defee na Sonko rek, soo moytul dañ leen a boycotté, te su boobaa ce serait légitime. Nit nag du la yombalal yow mi nga xam ni saa yoo jógee gori tànkam. Déedéet, ku ne xool ko ci sa bopp nag, ku ne danga koy nat ci sa bopp. Fan yee ci ginnaaw dégg naa ci sa xale bopp ba muy dem ca dajeet benn parti politique, defe naa dafa yóbbuwaale li ñuy takk ci loxo te waa Pastef di ko takk. Yow journaliste nga dem di couvrir, takk ci loolu ci sa loxo, yaa ngi wut ay, yaa ngi wut ay li jëwan dëgg nag moom malheureusement kenn mënu ko waxati ci réew mi. Journaliste nga, da ngay dem di couvrir yi, te ña ngay couvrir yi ñoom sa wujju ñi nga xam ne ñoom nga takk seen bracelet la. Loolu est-ce que xel nangu na ko nag itam? Yéen tam booy dem tekkil sa loolu, def ko ci sa biir poche, dem couvrir la ngay couvrir ba pare génn dem takkaat sa bracelet. Loolu kuy wax dëgg lii ngay wax, ku wax leneen lu dul lii dugal nga parloo rek ay la yëwan. Fi ñuy daanee la sunu kàddu mooy ñetti xale yi nga xam ni gisoon ngeen leen ñu toog ci jotaay, nee ñu bërëb la bu ñuy ñaane, ñaanukaay la. Ñoom nag Pastef lañu bokk. Ñu yëkkati fi kàddu, waxoon naa ko bërki démb sax ci benn vidéo bu ma defoon ca mujjantalu kàddu ga. Waxoon naa leen fi ne leen junj dana doy boroom xel. Du tax nag nit ki ñu joxoñ fële rek nga ne man lay waxal. Li wolof li wax naan ku aj bëggul ko xool, bëggul ko xool. Waaye xale yi nga xam ne ñoo génn ñoom ñett di wax, kàddu ya ñu wax ay la yëwan du kàddu yu rafet. Ndax dee sax moom boo ko ñaanalee nit ñëppay dee, waaye dund gu metti gu ñaaw gu tiis ci yow mi mu dal ak say mbokk, muy AVC wala paralysé wala lu mu mën a doon, nga toog di ko wax. Waxoon naa leen ba ngeen koy wax instant boobu su mi ngeen seen mbubbum jullit teg nele. Xam naa sax am na ñoo xam ne ñoom jaruñoo wax loolu, ndax bu Yàlla dogalee la nga war a jàng jàngoo ko, la nga war a yaru yaroo ko, mooy li Ousmane Sonko di wax ay immature, ay illettré. Ngeen wàccee niveau bi ba mu suufee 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 suufee. Ndax nag politique jartu yóbbu ci boobu niveau, jartu yóbbu ci boobu niveau. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na unsur axaaka zaliman aw mazluman, walul sa mbokk bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Ousmane Sonko ci gémmiñu seen avocat woo na ko, nee na ngir mu taxawu leen. Loolu mooy sa mbokk la. Wala iyaazu billah, sa doom sax bu reyoon nit, ñu dem ca tribunal ba doone dafa rey nit, duma ñëw taxaw. Da ngay ñëw taxaw, da nga ñëw taxaw par solidarité familiale. Waaye taxul nag nga dëggal ne la muy def lu jaadu la. Su fekkee dëggal nga ne la muy def lu jaadu la rek, loola moom leneen la. Te wax ju nekk ku ko bëgg a xam nu mu grave, danga koy natt ci sa bopp wala ci sa wayjur wala ci sa mbokkum jege ñaale buñ ko ko waxoon. Loolu laa waxoon ci Abdou Aziz Diop bi mu fi jëlee kàddu yu ñaaw jëmee ko Pastef ak ñoñam. Loolu laa ci waxoon et loolu laa waxaat tey jii, même kàddu yi laa am. Mooy lii ñu wax jekkul, rafetul. Te it nag donte junj moom doyul, waaye ñiy def yoon ñoom xam nañu valeur wax ji, woowuñu leen ci ay caaxaan. Loolu lañu woowee woon président Diomaye Plus moins moins grave encore. Fàttewu leen ko, ci lañ ko tëje, ci lañ ko tëje kaso. Kàddu ya mu wax dafa ne lenn ci magistrat yi dañoo jël yét yi, mission bi ñu am mooy rendi, fees, daggate Ousmane Sonko, def ko ay morceau pour tegal ko Macky Sall ci palaatam, mu seet ndax moom ban soos la koy booleel pour lekk ko. Lii de moom la Jomaay waxoon. Ñii lii ñu wax a ko gën a garaaw, te loola lañ tëje woon Jomaay. Te bu fekkee ne nag léegi ci daaneel dañu nekk ci politique, ñu ne Jomaay daf leen a wor, d'accord naa loolu, man duma ci dugg ndax xawma kuy wor ak ku ñu wor, parce que duggatuma ci détail yu politique yi. Li ma ci xam ak a bari, waaye man seetaan gee ma dàqal léegi. Su dee nag loolu am na, ngeen jàkkaarloog moom, ngeen jëm ci aw yoon mooy 2029, ngeen jëm 2029. Waxoon naa ko ci jamonoy Macky Sall, même mbax yi laa waxoon. Pourquoi ngeen di may Macky Sall bunt bu ngeen di waxe ay wax mu leen di jàpp di tëj, te yéen amu leen njëriñ ci biir kaso yi, ci biti ngeen am njëriñ? Fàttewu leen ko de, fàttewu leen ko de. Ñi daan wax Macky Sall di jàpp di tëj, dama leen ne woon maye Macky Sall bunt bu mu leen di jàppe di tëj, ngeen waroon na ne ci biti di wax lu am njëriñ, di massifier moo gën. Loolu daray jar àddina jarul ngeen di wax ñu leen di tëj. Loolu laay wax kon waa Pastef tey, comme moom mi ngeen jàkkaar lool muy Jomaay, jàpp ngeen ne bu accès 29 da ngeen di jaar ci kawam dër ko mu dem. Fii ak 29 waratu leen koo may bunt bu mu leen di buntu xataale, waratu leen ko may loolu. Da ngeen di xaar élection yi soreetul, c'est dans 2 ans, 2 at. Moo gën di wax ay njaaxum muy jàpp di tëj. Donte sax jàpp ji tëj ba la ma waxoon ca Macky Sall, Macky tëjul. Ñi ko daan jàppal ñoo fi nekkoon, loolu moom ñëpp xam nañ ko, donte xëy na lépp responsabilité am la. Kon moom mii tamit waru leen koo may bunt bu mu leen di jàppe di tëj, di napp, di jàpp di tëj. Comme 2029 soriwul te wóolu ngeen seen bopp, waa ji xaar leen résultat, xaar leen, dal leen. Dootuma ko mottalee ay saaga, dootuma ko mottalee ay xaste, dootuma ko mottalee garmbaasoo, dootuma ko mottalee wax ju ñaaw. Damay toog nag di massifier sama parti, di liggéey sama liggéey, nekk ci terrain bi ba 2029 ma def ko li ma koy def, jàll dem. Man loolu laa gëm. Réew mi nag man ma ci am tiitaange lool lool ci fi ñu jëm. Am naa ci tiitaange, yaakaar naa ne sax stress boobu moo ma jàpp fan yi, ndax bopp bu seddul benn yoon ngay tëdd ba guddi di xalaat yu bare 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 yu nit ñi yitteloowul, parce que man sama niveau xalaat moo xóot. Nii réew mi bindoo, nga xam ni xastente, ŋàññante, weddente, tuumaalante, wax ci nit lu baax ren, su déwénee nga wax ci moom lu bon, wax ci moom lu bon, su déwénee nga wax ci moom lu baax. Futti konte bii bokk na ci lii ma yóbbee stress man. Te yéen citoyens sénégalais, face à ces prédateurs ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk di yàq jikko yi nit ñi, wala boog di wane jikko yu mën a yàq suñu jikko yi doom, ndax gune yi buñ leen banaliser yi façon bu ñu àggee ci cëppaandaw la, gune yu ñàkk maanaa la ñuy am ñun ëllëg, gune yu tekkee di la ñuy am ëllëg, ay monstre ñooy nekk ci territoire sénégalais. Mënees naa juum benn yoon ci kenn nit, gis ko mu wax, xëy na nga ne ah lii kat, waaye nit koo xam ni kii bés bu ne mu won la kanamam, nga nangu mu nax la, naxati la, naxati la, naxaat la.
Jàppi sa bakkan biir nos ci ak buum di ñod di jëme fu kenn xamul. Loolu mooy politiciens yi Sénégal yi. Yàlla créé média yi ca jamono yu bare, nit ñi mënuñ ko woon xam. Télévision yi boobu amul woon, mais lu bare télé yaa ngi koy feeñal, ñooy waxal seen bopp di feeñal seen bopp. Réseaux sociaux yi ñooy waxal seen bopp di feeñal seen bopp. Sénégalais yi, man ak ñi mel na man, ñu continuer di nelaw rek. Loolu pour lan? Ñu ngi jéggalu suufey baat bi ak xëy na kàddu yi. Lu baax rek lañ ci jublu, lu baax rek lañ ci jublu. Yal na ko ci Yàlla defal, defal ko ci suñu réew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.